Jërëjëf Serigne Bassirou, tontu li leer na. Mbokk yi, ma di leen fàttali rek ne ñu ngi dalal professeur Bachir Mohamed Diop, muy professeur di jàngale ca Los Angeles, Californie. Am banque bu mu bëgg a am, xalaat yu mu bëgg a am ci taxawal banque. Ñu dalaloon ko fii ci Al Azhar Touba. Kon ñu gis ne rek banque yi nga xam ne moo nekk Sénégal, malgré ni ñuy bari bari, Sénégal moom amagu ci benn, amagu ci yu bari, donte am na yuñ ko ci askanale, waaye nam ca war a ta yi ci ëpp, waaw, yi ci ëpp daanaka banque yi jàmbur lañ, te nañ war a jariñe Sénégalais yi dëgg jariñu ñu noonu. Loolu mën nañu ko dégg sa biir wax. Kon léegi ki nga xam ne dégg na lii nga taxawal nii ba bëgg cee bokk, naka lay def?
Jërëjëf sëñ Lamine ci question boobu. Nan la nit ñi mën a dugge ci sooboo ci lii ñu bëgg a taxawal ci Sénégal? Mbir mi mbirum muy jël temps la, du jaagee ni mbirum 2 weer, 3 weer, 4 weer. C'est une mission plus même plus qu'un projet. Sénégal dafa laaj daal seen économie ak seen secteur privé, seeni homme d'affaires, seen opérateur économique am fi place, am fi kàddu, am fi def fi ay jëf. Loolu daf ko dafa kii, ñu baree bare xam nañ ko, ni ma koy waxee nii, ñu bare wax nañ ko, ñu bare xam nañ ko. Léegi nag bala ñu ko mën a jëfe, li ci gën mooy nu xam, nu am jamono yu ñu ko xamandoo. Xamandoo bi nag mbooloo koy mën a indi. Képp koo xam ne kii dégg nga wax ji te rafetlu ko, liñ lay ñaan mooy fa nga ne nga waxtaan ci ak ña nga nekkal. Bu fekkente ne ay rajo nga fa, nga wax ci rajo ya. Bu fekkente ne ay commerçant nga fa, waxtaan ci ak ñoom, yaatal ko. Képp koo xam ne kii Yàlla dafa dogal nga am ay ressources ci affaire man cee dugal sa loxo ci mbirum xaalis, nga fexe ba préparer pour loolu. Képp koo xam ne kii am nga xam-xam, man koo expliquer, man cee wax ak nit ñi, nga wax ci. Képp koo xam ne kii am nga influence, nga wax ci ak say nit. Képp koo xam nga am nga influence politique, nga wax ci ak waa gouvernement bi, que mbir la moo xam ne mii réew mépp la war a soxla. Du nekkul opération ay yenn gaay wala benn waay, ñépp la war a soxla. Bañ ko tàmbalee wax yàgg na. Li tax man booba ba léegi am na ñoo xam ne ñi dañ cee sawar a sawar ba nga xam ne dañuy bëgg bu ñu ci waxee ñu daal tàmbalee joxe xaalis. Man mosuma jël laajub dërëm, parce que damaa bëgg ñëpp comprendre ko njëkk, ba nga xam ne bu ñu koy def dañ koy songandoo, dégg nga, sous contrôle public, ñëpp xam ne loolu ñi ngi koy def ci Sénégal, ñëpp di gis la ñuy def, ñu defandoo ko mu taxawandoo. Waaye balaa loolu mën a am, il faut que nit ñi xaman comprendre ko, xam njariñ li, maase ci ñu baree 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 bari dégg ko, rafetlu ko. Bu ko defee bu ñu koy def du jël temps bu bari, waaye mu ne su ko defee ci récupérer ay xaalis pour loolu dans l'immédiat. Il faut que ñu comprendre ko bu baax a baax a baax a baax pour xam njariñ li ak gëdd gi mu war a amal réew mi, te yaatal waxtaan woowu ba ñu baree bare bokk ci. Loolu moom lañ ke léegi nag kenn pour loolu am nag, kenn ku ne jëlal sa initiative bopp, parce que dañoo nekk ci jamonoy entrepreneuriat. Waaw, entrepreneuriat mooy yow nga jógal sa bopp, jéem a defal sa bopp li nga bëgg a defal sa bopp, te bañ cee xaar ñu bari. Waaw, donc entrepreneuriat bi na ko ñëpp doxal ci sa wàll gii.
Jërëjëf Serigne Bachirou, tontu li leer na lool. Kon rek na nekk entrepreneuriat, ku ci nekk jógal sa bopp, defal sa bopp li nga bëgg a defal sa bopp, te kenn du la ca gàllankoor. Jërëjëf Serigne Bachirou, ma jàll ak yow rek ci beneen question boo xam ne nii maa ngi ko gis ci sa 10 points yi nga xam ne nii bind nga ko fii. Benn da nga ci wax ne a tool for international business and global partnership with Africa. Loolu tam bëggoon nañ nga gën koo leeral mbokk yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine. Kayit bi dama cee def 10 points yoo xam ni dafay leeral maanaam mission bi banque bi war a dox ak ay njëriñam ak signification. Numéro 5 bi mooy li ma ci bind mooy a tool for international business and global partnership with Africa. Xam nga Sénégal dafa am loo xam ne lii da koo am te réew yi africain yu bari amu ko, moo di ay nit ñu génn Sénégal ne bitim réew tey business. Bari na réew yi africain yoo xam ne ñi fa génn dem Du ñu def jaay ak jënd, du ñu importer ak exporter. La ñuy def ñaare mooy dem foofa wut fa liggéey. Dañoo jàngi woon am fa liggéey, wala ñu jàngi kii, wala ñu defa liggéey ñu leen fay. Waaye Sénégal moom, Yàlla da koo dimbali mu am ay nit ñoo xam ne c'est des hommes d'affaires yu nekk bitim réew te xam affaire. Loolu nag da bu fekkente ne ñoo ñëpp dañoo am banque boo xam ne bii dañoo ko bokk itam taxawal Sénégal, dafay nekk un trait d'union entre l'Afrique ak fa ñu ne. Ndax ku ñuy waxal mën nañ la ne am naa am nun am naan banque sax boo xam ne bii noo ko taxawal, waaw, ca Sénégal, muy banque boo xam ne bii noo ko moomal suñu bopp. Du banque tubaab, du banque naar, waaw, du banque keneen, du chinois. Nun noo ko fa tabax taxawal ca réew ma. Lu mel noonu dafa nekk, mën naa nekk modèle ci Afrique. Xam nga am na lu ñuy wax NEPAD, New Partnership for African Development. Loolu chef d'état africain yi ñoom ñoo ko initié, jëmale ko ci wàllu bitim réew, parce que dañoo Afrique dafa tàmm ñuy wax ne dañ koy dimbalee lii, aide humanitaire, aide au développement, aide au si yooyu. Ñi koy def dañu ciy bëgg a tàyyi. Am xaalis bare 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 dugg na ci réewu africain yi. Bu fekkente ne milliard moo dugg war a jëm ca mbay ma, la lay dugg ca mbay ma du mat 100 millions, li ci des day takk ci diggante bi. Waaw, lu bare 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 bu aide au développement ci réew yi africain yi lay dugg, ñaare du àgg fa mu war a jëm. Dégg nga, ñooñu itam di ko def, di ko def, di ko def ba xaw a tay ci yooyu, ba nga xam ne aide yi day wàññi ko. Léegi nag ñu ne léegi daal li ñu war a def mooy un partenariat de commerce, dégg nga, échange commerciaux, liggéey, jaayante, jëndante, transfert de technologie, investissement privé. Léegi ñu ne daal loolu mooy yoon wi war a defar, développer Afrique. Waaye fa xaalis di ko may Afrique moom, seet nañ ne bañ ko tàmbalee def yàgg na te gisuñu lu mu leen jariñ. Waaw, ndax Afrique bu fekkente ne da ngay xool seen économie, dafa ñaara, dafa nekkul économie buy avancé, économie la boo xam ne bii day reculer. Bu ñu demoon tey, bu fekkente ne tey dañoo demoon nekkoon numéro 5 ci économie, léeg-léeg boo see xoolee at da ngay fekk ñu nekk numéro 12, boo léegi nga fekk ñu nekk numéro 17. Bu fekkee ñoom day affaire bi day toujours day gën di reculer. Bon, léegi nag bu fekkente ne Sénégal yi nekk bitim réew ak Sénégal yi nekk ci biir Sénégal dañoo établir woon ay institutions financières yoo xam ni dafay modeler li nga xam ne moom noonu la NEPAD war a mel. NEPAD partnership la war a doon entre l'Afrique et le développement. Bu ñu créé woon banque fii, partnership lay nekk immédiatement entre l'extérieur et l'intérieur, parce que Sénégal yi dañoo am ñu baree bari ñoo xam ne ñi ngi ci bitim réew di liggéey. Dégg nga, ñooñu mën nañoo xamal ñañ fañ nekk, xamal fa Afrique, initier fa ay opération yu jëm Afrique, de nekk fa ci opération yoo xam ne dafa jóge Afrique, nekk fa ay représentants de commerce, nekk fa ay exportateurs. Donc loolu mën naa créer un réseau d'échange boo xam ne bii mën naa doon un modèle pour NEPAD. Donc loolu mooy li may wax ne a tool for international business and global partnership with Africa, loolu lay signifier.
Jërëjëf Serigne Bassirou, tontu bi leer na. Defe naa point boobu rek moo xawoon a kii lëntoon, bëggoon ko leerluwaat. Léegi question bi ci des mooy gouvernement Sénégal nan la mën a def pour jàppale la?
Jërëjëf sëñ Lamine. Lépp loo xam ne lii dañ ko war a def ci Sénégal, bien sûr gouvernement Sénégal daf ciy am rôle bu important boo xam ne bii ñaare sax day doon rôle bu mënta ñàkk pour loola mën a dox, parce que ñoom ñooy compte am seeni institution, mooy le ministère des Finances ak seen membre lañ ci Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, ñooy joxe agrément yi, contrôle bi ñuy def ci banque ñoo koy kii. Waaye nag dafa amit leen loo xam ne lii côté policy la, not politics dans le sens de politique ay élection ki yëf, mais policy maanaam aw doxalin ci sam réew. Gouvernement bii fi nekk moom, Yàlla dogal na muy un gouvernement libéral. Donc dafay promouvoir le libéralisme économique, free enterprise, kenn ku ne jéem a taxawal say affaire, say business, say entreprise ak lépp loo xam ne lii dafa jëm ci affaire koom-koom, mu bañ a doon gouvernement une économie d'État. Gouvernement bi dafa désengagé wu volontairement Opter pour le libéralisme. Léegi nag libéralisme, acteurs yi koy doxal mooy seen nationaux, dégg nga, ñi nga xam ne ñooy comme ñi ma ko doon waxee, moodu moodu, baana baana, bawal bawal, baykat, ñooñu c'est le secteur privé, dégg nga. Ñooñu lépp ñëpp lépp lu leen di dimbali mi ngi dimbali itam Sénégal gépp. Te ñi nga xam ne ñoo responsable Sénégal, ñoom am nañu rôle ci yombal loolu. Donc li ma yaakaar ne gouvernement mën nañ koo ki doxal mooy jouer un rôle boo xam ne bii day doon un rôle de, comme ni ma ko waxee woon, policy not politics, dégg nga. Bu mu doon maanaam politique, dégg nga, bu ñee bëggee banque ba war a jóg, ñu daal di créer ñeneen ñu bëgg banque, ñu xeex ak ñoom, dégg nga. Loolu la ñu war a njëkk a éviter. Dañoo war a fexe ba secteur privé lu leen di may doole ñu di ko def, dégg nga. Banque bi li muy représenté, c'est modèle rek la. C'est pas parce que bu ñu fa defee benn banque du ñu def beneen banque. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo am volonté ba ne nañ créer banque ci Sénégal, ñooñu ñu mën di doon, gouvernement bi dafa am intérêt ci supporter leen pour que banque boobu taxaw nit ñi gis. Ndax banque boobu taxawoon, beneen banque mën naa taxaw wala beneen entreprise, wala dafa doon modèle boo xam ne bii dafay am effet d'entraînement boo xam ne bii ñu bari lay dimbali. Ba benn bu ñu créer banque, ça veut pas dire que créer une seule banque. Loo fi def rek moo am na ñoo xam ne boo créé woon banque tey, ñu daal di góorgóorlu créer usine wala ñu créer ab yeneen yëf. Donc gouvernement bi moom li mu war a def mooy nekk créer le cadre le plus favorable à l'économie du Sénégal en général et à l'économie nationale en particulier. Parce que cadre bi warut a doon cadre boo xam ne bii dafay doon rek raw gàddu, ma man xam nu ñu koy waxee, ku jóge bitim réew tolloog ki ku nekk ci bitim réew ay droit. Wolof Njaay day wax ne yemale lu yemut gënale la. Waaw, bu fekkente ne da ngaa wax ne conditions yi ñuy doxalee, yi ñuy établir ay entreprise ci Sénégal, bu fekkente ne tey da am boo ci dimbaliwut waa réew mi, am na loo xam ne lii ñu jaras leen cay man, parce que dañ leen ëpp xaalis, ëpp leen i moyen, ëpp leen lépp. Donc il faut que nga jéem a encourager say nationaux compte tenu de leurs moyens. Danaa dellusu ci maanaam lu mel ne capital requirement boobu banque centrale def. Maanaam bu fekkente ne banque centrale dañoo wax ne tëb tëb rek ne léegi bala fee kenn créer di banque muy 10 milliards, mën naa muy lu jafeel banque bu Sénégal ay bu ay sénégalais moom, dégg nga. Te loolu yu mel noonu gouvernement bi da cee war di doo am vigilance, dégg nga, di ko xool ak xoolaat, dégg nga, di ci def ay pexeem, di ci defal ak yombal di ci négociation. Parce que banque centrale boobu dañ cee am njariñ. Sénégal dañ caa bëgg a bokk ca. Étranger yi ñëw ci réew mi, Sénégal dafa am intérêt ci ñoom ñu ñëw ci réew mi di liggéey, dégg nga. Libéralisme bi c'est un choix boo xam ne bi gouvernement bi daf koo def pour que réew mi développé, dégg nga. Waaye nag lu ñu ko def nag, nañu seetlu nan la ñuy mën a supporter les nationaux aussi. Mën naa wax ne maanaam tey, pour joxe exemple, bu fekkente ne day dafa am ay baykat yu ne Sénégal bay seen mbay ba mu ñor, te fañ dëkk mënuñu faa kii, amuñu saret sax bu ñu ko yóbboo fenn, dégg nga. So bay nañ soble, bay nañ pomme de terre, bay nañ lii, bay nañ laa, loolu ñor na. Mais am na ñoo xam ne ñii boroomi xaalis yoo xam ne ñii dem France wala feneen ak feneen importé la ñooña bay, yomb na leen lool, dégg nga. Te am nañ magasin yu ñu ko mën a kii ak oto yu ñu ko mën a kii. Loolu warut a tax ñu bàyyi ñii seen production bi nekk fële, kenn bañ ko jariñoo ba muy fuuse ka nëba ka ñu di ko sànni. Loolu exemple de support la boo xam ne bi dañ ko war a defar au producteur. Bon, exemple maanaam affaire détail, commerce de détail, commerce de gros. Am na ñoo xam ne ñi ay réew yoo xam ne ay seeni homme d'affaires mën na ñëw ñu Sénégal andi fii ci marchandise lu bare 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 bare. Bon, ñooña gouvernement bi mën nañoo support, mën nañoo leen a bàyyi ñu andi marchandise parce que intérêt la. Waaye nag nañu vigilant ci lañ gaañ géej ba na gaañ waa réew mi. Donc un moyen mënoon naa doon par exemple nga may leen rek ñuy jaay en gros mais pas au détail, dégg nga. Bu leen may ñu dem ca marché Sandaga jënd bitig yi fa ne yëpp ñu jënd ko, dégg nga, teg fa seen yëpp marchandise, dégg nga, def ko. Mën nañ loolu boo leen bàyyi woon ni mën nañ ko def réew mépp, parce que am nañ moyens yu ñu jënd bitig yu kuy jaay, ku yor sa bitig rek mën na la am lu nangu laa fay loo xam ne lii boo leen ko fay, boo nangoo ñu fay la ko nga jaay. Donc il faut protéger les nationaux ci seen i entreprise ak seen i initiative. Donc mi ngi doon ci affaire banque bi aussi. Loolu lépp gouvernement bi xam na ko. Waaye nag moo tax commerçant yi aussi war di jël seen i di ànd di waxtaan, di bokki bëgg-bëgg, di approché na gouvernement bi Pour wut ñaan ndimbal li ñu bëgg. Waaw, gouvernement bi xam nañu ne aussi ñoom it dañoo war a dimbali waa réew mi, mais defe naa ne loolu lu war a mën a nekk la.
Jërëjëf Serigne Bassirou, tontu li leer na. Mbokk yi, ma di leen fàttali rek ne ñu ngi dalal professeur Bachir Mohamed Diop, muy professeur di jàngale ca Los Angeles, Californie, am banque bu mu bëgg a am xalaat yu mu bëgg a am ci taxawal banque. Ñu dalaloon ko fii ci Al Azhar Touba. Kon Serigne Bass, ñu jàll rek ci beneen question. Defe naa ñaari question laay boole, jombul mooy nekk sax yu yi ci bokk ci yi ci mujj, mooy banque bi nga bëgg a bi nga am xalaatu taxawal ko fii ci Sénégal, banque islamique lay doon wala yeneen banque yi? Ak itam beneen question bu nekkaat ci biir question boobu moo di ñu bari dañuy wax ne banque islamique ñoo banque yëpp a yem, te yow defe naa am nga expérience ci liggéey ci banque islamique, loolu di nga ci war a mën a joxe ay leeral. Ak it banque boobu, li ñuy ñaan mooy Yàlla sottal ko, te bu sottee fan la war a placer ci réew mi wala ci yan gox la war a nekk ci réew mi?
Jërëjëf Serigne Lamine ci laaj boobu ci diggante banque islamique ak banque traditionnelle. Waaw, Yàlla dogal na man ma bokk ci ñi demoon ci premier institut de formation de banque islamique, gannaaw bi ma liggéey ci Banque islamique du Sénégal, nekkoon fa responsable du service de financement. Donc am naa expérience ci lu tax ñuy créer banque islamique ak nan lay doxee. Xam nga, banque islamique moom dañ ko tëral ci islam, dafay moytu li nit ñi wax riba. Foofu mooy fi nga xam ne fi la tëdd. Nit ñi dañuy wax ne wa ahallallaahul bay'a wa harrama riba, loolu la Alxuraan di wax. Léegi banque islamique, gannaaw dañ koo tere riba, kon tere nañ ko lebal nit maanaam 1 million. Nit ku ñëw rek ne damaa soxla 1 million, ci mooy lu mën a doon, maanaam dafa bëgg a def ay bëgg-bëggam rek ci lu dul liggéey. Bu ñëwee leb la 1 million, banque islamique du bëgg a sawar ci liggéey kooku, à moins que muy ku mu bëgg a dimbali rek te du ko teg intérêt. Banque islamique sañ naa lebal nit 1 million, fay ko 1 million, bien que loolu doon na doon ay cas rares yoo xam ni ci la koy def, ndax dañ koo établir pour muy liggéey di ami bénéfice. Donc leneen li mën a def mooy li ñuy wax morabaha. Morabaha mooy jaay jënd. Maanaam bu fekkee da ngaa soxla woon tey oto buy jar 5 millions, banque islamique mën naa jënd oto bi ci ki la koy jaay, dégg nga, nga tegal ci banque islamique intérêt lu ngeen déggoo, 10, 12, 13, 14, 20, 25% ci lépp lu ngeen ci dugg déggoo. Léegi banque islamique dafa mel ne ku jënd oto bi jaayaat la ko, dégg nga. Donc yaa ko amee léegi 5 millions ak 25% de 5 millions, dégg nga, ci délai bi ngeen déggoo pour nga fay ko ci. Loolu mooy murabaha, njaay la ak jënd. Am na lu ñuy wax modaraba. Bu fekkente ne da nga doon bëgg a bay, mën ngaa ñëw ci banque islamique ne damaa ami tool, am jiwu, am kii, te soxla ab dundu wala soxla leneen ak leneen ak leneen loo xam ne lii ci tool bi la jëm. Waaw, léegi mën nañ laa jox 3 millions nga jënd ci jiwu, jënd ci fas, jënd ci matériel, dégg nga, bay, dégg nga. Bu fekkente ne sa mbay ñor na, banque islamique man mën naa am lu ngeen déggoo ci, maanaam bénéfice boo am 3 millions la la jox nga dugal ko ci bay muy 7 millions. Léegi banque islamique ne moom léegi da ciy am nangam, yow nga am ci nangam. Waaw, gannaaw bu sa liggéey génnee. Donc man ngeen koo juboo ci noonu, maanaam tey sama liggéey lii la, sama salaire lii la ci jamono yooyu yëpp, donc nangam moom laa amoon ci salaire, dégg nga, li ci des lépp nag bénéfice bu mbay mi, dégg nga nag banque bi ak yow mi nga xam ne yow la yaa leboon, ngeen déggoo ci nan ngeen di séddoo loolu. Loolu mooy li ñuy wax murabaha. Donc xaalis la bu jógee ci banque bi ak benn waay boo xam ne bi dara lay dugalul ci xaalis, moom liggéeyam la dugal. Waaw, li ñuy wax musharaka mooy li nga xam ne moom banque bi dalaa jox xaalis, su fekkee yow it amoon nga xaalis. Mel na tey bu fekkee da ngaa soxla 8 millions, banque bi jox la 5 millions, nga def sa 8 millions. Léegi ngeen def benn opération, supposons da ngeen def opération de mouton tabaski wala yu mel noonu, ñu ne dañuy jëndi xar, dégg nga, jaay ci tabaski gi. Man 8 millions laa kii, mais nag man am naa xar yoo xam ni mën naa koo jënd ba 8 millions. Bu la banque bi joxee 5 millions, nga am 3 millions, nga jënd ci xar yi, jaay ci, mu génn, dégg nga, xaalis ba ca xaalis ba lépp di ñëw wàññi ko di 11 millions. Léegi sa pen bu génnee, bu génnee xaalis li ciy bénéfice, da ngeen koy séddoo Ki la joxoon 5 millions ak ki la joxoon 3, ki yow mi joxoon 3 millions. Loolu mooy li ñuy wax musharaka. Donc murabaha mooy njaay ak jënd, modaraba mooy xaalis ak liggéey képp. Ki nga xam ne kii moom xaalis donc xaalis la yor, kii des liggéey rek am. Dégg nga, musharaka mooy bu fekkente ne ba yow da ngaa am xaalis, banque bi am xaalis, ngeen boole xaalis bi bokk liggéey, nan ngeen di séddoo bénéfice ba. Waaw, loolu yooyu ay opération courante la, xam na mën naa am ñuy def yeneen, mais yooyu mooy yi ci gën a siiw. Waaw, léegi nag mooy lu mel noonu moo tax ginnaaw nga xam ne choix am na ci Sénégal, banque islamique c'est devenu très populaire dans le monde. Am na système financier islamique ma ngay léegi ma ngay prospérer ca réew jullit yaa réew yu dul jullit, Angleterre ak réew yu baree baree bare am nañu ay banque islamique, ndax xam nañ ni muy doxee. Ndax dafa am ci financement normal bi tubaab yi def bu xam ne bi def cee ndiroog banque islamique, mooy li ñuy wax, xam naa bu doon anglais moom dama naan equity finance, mooy participation au capital. Bu ñu doon defar fii ab usine, ne dañuy tabax usine, mel ne banque bi ñuy bëgg a taxawal, yow boo ci jëndee ay action da ngaa bokk ca capital ba, ca mbir ma nga bokk. Léegi bu fekkente ne bénéfice am na, nga am bénéfice, bu ñu pertoon nga perte. Donc boobu risque la, risque financement par risque la. Donc yow kenn jaayu la dara, kenn jëndu la dara, ngaa joxe sa xaalis bokk ci capital société boo xam ne boo amee bénéfice nga am bénéfice, bu perte nga perte. Waaw, loolu dafa niroo trop ba financement islamique. Donc loolu tax financement islamique yomb a comprendre, parce que loolu ñëpp a ngi koy def, américain yeeg français yeeg anglais yeeg ñëpp a ngi koy def. Loolu dafa am. Ñoom nag dañ caa boole leneen yeneen yu ñuy def yoo xam ne moom banque islamique nanguwu ko. Waaye financement islamique léegi c'est tellement populaire que mën naa dox ci réew yu bari. Am na banque yoo réew yoo xam ni seeni banque léegi dañoo fexe ba banque islamique doo nga fa am. Waaw, léegi nag sun Sénégal nag moom du réew moo xam ne mii mën ngaa wax ne da nga fay imposer banque islamique ci lu dul mu neex ña moom capitalu banque booba. Waaw, léegi nit ñi bu fekkente ne tey dañoo da nga doon woote ci ñu taxawal banque Sénégal, loola jullit ba am na ca wàll, catholique ba am na ca wàll, keneen am na ca wàll bu ko neexee. Waaw, ki nga xam ne du jullit bu ko neexee participer au capital de la banque bi ñuy bëgg a créer, ki nga xam ne jullit la it bu ci neexee participer ci. Waaw, léegi bu ñu doon taxawal ba ne banque bu ñuy def, ñëpp mën nañoo d'accord ci ne nañ def banque islamique, dégg nga, même bu ñu dee catholique mën nañ caa d'accord parce que xam nañ ni muy doxee. Waaw, ñëpp it mënoon nañoo d'accord ci ne nañ def banque traditionnelle. Waaw, loolu moom ñi koy décider du doon man mii di wax wala keneen, ña nga xam ne ñoo dajale seen xaalis ba moom xaalis ba, ñoom ñooy décider loolu ban banque, genre banque lañ bëgg a créer. Mën nañoo def daanaka les deux aussi. Am na banque yoo xam ne dañu am un guichet islamique ba nga xam ne képp koo xam ne ki nangu la leb ci riba, ñu lebal ko ci yoonu banque islamique. Moo am aussi un guichet traditionnel. Loolu mën naa nekk. Waaw, banque bi fi muy nekk ci Sénégal, xam nga toujours gannaaw ñoom dañoo bëgg banque boo xam ne bi day doon banque boo xam ne bi njariñul Sénégal la. Ñoom dañuy seet fa mu gën a baaxee ci Sénégal ak ci ne ko ña moom banque ba déggee. Mën nañu nañoo créer banque boo xam ne bi dañ koy créer ba banque bi taxaw ba noppi, waa conseil d'administration daal ne ñun daal benn opération bu dul pêche duñ ko def. Ñun daal suñu affaire bépp affaire pêche bi ci la ñuy kii, parce que xaalis bi noo ci ëppale, te itam loolu lañ jàpp ne mooy li baax. Waaw, mënoon naa créer ñu banque boo xam ne bi da ngay dégg nit ñoo xam ne dañ naan banque bi moom mbaykat yi lañ ci war a financer, ndax mbay mi moo war a financer ak yooyu. Mën ngaa gis mënoon naa am créer banque boo xam ne bi dañ naan ñoom li ñuy focus mooy commerce international. Dégg nga, mënoon nañoo def kii boo xam ne bi ay dañuy focus ci lu mel ne financer affaire lu jëm ci ay école ak man ngaa def banque boo xam ne bi mbirum éducation da nga ko cay amal importance. Mais loolu lépp moom bala nga koo créer, bala nga koo décider, ay nit créer banque bañ jox leen agrément, bañ toog ñoom conseil d'administration bi moom banque bi, ñoom ñooy décider lu ñu bëgg a financer, ku ñu bëgg a financer, fu ñu bëgg a def seen banque. Waaw, loolu moom waaye nag fu lu ñu mën a financer tey ay ñeneen nit mën nañoo créer banque financer leneen, wala ñu créer mutuelle financer leneen.
Jërëjëf sëñ Bachir, question bi am na solo lool, donc tontu bi leer na, leeral nga bu baax murabaha ak mudaaraba ak musharaka. Man loolu tey laa ko la may doolal leer. Kon xam naa mbokk yi ñu ngi jeexal rek, waaye bala ñuy jeexal sëñ Bass, mënuma laa ñàkk a laaj lu jëm ci sa, xam nga yaa ngi Al Azhar Touba moo la dalal, te le patron di Al Azhar Touba mi ngi Los Angeles, Californie, yenn dëkk muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké.
Te c'est la première fois may dalal koo xam ne nii ca moom la jógee, ngeen bokk dëkk, xamante ba noppi effectivement nekk ay mbokk. Donc ñu bari sax dañuy jàpp ne man maa créé site bi, dañ naa créé site sëñ Lamine bi, sëñ Lamine sa site bi. Ma ne leen man je suis un simple animateur, Serigne Cheikh mooy borom site bi. Léegi yow liggéeyam noo ko gisee ak yan appréciation nga koy jox ak wala yan contestation? Ndax itam léeg-léeg bu fekkee ne lu baax la dañ lay félicité, waaye bu amee ay erreur itam dañ lay contester. Donc yan contestation ngay joxe ak yan appréciation ngay joxe ak yan laabiire ngay joxe ci site bi? Loolu benn laaj la. Ñaareelu laaj bi tam, yaag moom da ngeen a am lu ngeen xaw a bokk, parce que yow da ngaa jàng alxuraan, jàng xam-xam. Ma ci profité sax ne ku mokkali xasiida nga yu baree bari, mokkal maraaxib. Banquier bu mokkal maraaxib moom xam naa ci yow lay njëkkee xam naa. Léegi boole koog tam fi nga war a jaar ci njàngum nasaraan mi yëpp ak diplôme yi nga am yëpp ak expérience yi nga am ko. Moom itam kasaalika dafa jàng alquran, jàng al ulumu dini, bind ñaari kaamil, ba pare graduate ci dugg ci université bi gën a mag sax ci àdduna bi, muy Harvard University. Loolu tam beneen jéego la. Ma lay laaj foofu ndax jortoo ne cerveau yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk formation Sëñ Touba te bari nañ, du yéen ñaar rek, am na ñaneen ñu nekk ci àdduna bi ñu ma xam te xamoo leen. Est-ce que jortoo ne il est temps ñu dajale cerveau yooyu yëpp autour d'une table, jéem a waxtaane loo xam ne nii dana amal njariñ dëgg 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 yoonu murit économiquement et socialement ak Sénégal gépp en particulier, yoonu murit en particulier, Sénégal en général?
Jërëjëf sëñ Lamine ci question boobu. Li may apprécier ci waxtaanu tey wi mooy li ñuy xam nga man damaa nekk ci domaine li may wax toujours, dañuy wax banque, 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 waaye thème bi thème mu entrepreneuriat daf ciy nekk. Lu mel ne créé bii Serigne Cheikh créé site bi dafa nekk modèle moom itam. Dafa nekk loo xam ne lii mënoon na koo bañ a def. Waaw, te bu ko deful woon it kenn du ne lu tax nga def ko, waaye bu ko defee muy njëriñ lu bare bare bare. Te loolu am na, tàmbali na déjà, parce que fi mu nekk nii lii occasion la pour que ñu baree baree bare dégg lii ñuy wax, te mënoon nañoo koo waxtaane fii noonu dong. Mu ne su la dem saal yi mën a dégg waxtaan wi, mu ne sul woon saal bu ne nga dem fa. Waaw, waxuma la benn dëkk képp mënoo ko ci. Waaw, mënoo woon day ñi mën a déglu lii lépp fenn fu ne nga dem toog ak ñoom, wax ak ñoom, jox leen rendez-vous. Te lii mi ngi nu koy permettre. Donc c'est une création entrepreneuriale. Waaw, parce que booy lu baree bari ci lu ñu war a def, boo ko créer lay doog a am. Élément yëpp mën na faa nekk, mais boo ko deful amoo amagoo ko. Waaw, ndax internet a ngi fi, technologie ngi fi, waaye boo créé, bu Seex jiwul woon créer lii, lii du am. Waaw, mooy li may wax ci banque bi itam, bu xaalis yi bari na, mi ngi ci réew mi, mais bu nit ñi jógul créer ko dara du am. Waaw, dégg nga loolu noonu la demee. Tariixa yi ci réew mi noonu la demee ba léegi. Islam nekk na fi avant ñuy tudd tariixa yi ñuy tudd ci Sénégal. Da ngay wax ne tariixa tijaaniye, tariixa muridiye, tariixa xaadiriye, ñooñu ñëpp islam ñëw na fi lu yàgg loo yooyu doog am. Alxuraan nekk na fi lu yàgg doog am, mais ay nit yàlla andi na ay nit yoo xam ne yi dañoo liggéey créer loo xam ne li mooy yëf yi léegi, te tëruñu ko fenn fu dul ci islam joo xam ne ji islam pire la. Waaw, ñoom ñëpp kenn amu ci benn référence bu dul islam pour créer li nga créer, te muy lu am solo. Waaw, fi mu nekk nii lii ni wax ci ne nan dajale xaalis créer banque, am na kàddu yoo xam ni buñ ci duggoon, buñ ko waxee bu ba sax banque bi léegi di 1000 milliards. Waaw, am na nit ñoo xam ne ci Sénégal buñ ne woon nañ créer banque léegi, te ñu ne nag banque bi kat bu ngeen ko bëggee créer 1000 milliards lay doon, am na ñoo xam ne buñ ko waxee nit ñi andi 1000 milliards. Waaw, te loola dañu ab liggéey la bu ñu liggéey ba loola mën a am. Waaw, tër ko ci islam, tër ko ci sonn ak entrepreneuriat, loolu yëpp entrepreneuriat la. Waaw, loolu am na ci wàll yu bari. Comme boo déggee tudd nga Los Angeles, noonu ca Los Angeles am nañu fa daayira murit, am fa daayira tijaan, mais buñ dee gàmmo nun ñëpp a koy gàmmoondoo, benn gàmmo la ñuy def.
Parce que murid yi ak tijaan yi ñoo bokk lu ne, ñoo ko bokk. Waaw, donc léegi bi ñu dee gàmmo, genn gàmmo lay doon, mais teewul daayira tijaan am daayira murid, loolu organisation rek la. Mais islam ji ñoo ko bokk bu wér a wér. Kenn ku ne nag am na aw déggiin ak ànd nit woo koy doxale ci kii. Waaye nag loolu jaaxalut ku mel ne yow. Defe naa ne am na fu sëñ di wax kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi. Donc wirdi yépp yóbbu nit Yàlla, siwaawun intima ilal Jilaani aw intima li Ahmad Tijaani, muy bopp Tijaan ak bopp Ahmad Jilaan, fa kulluhum xatan ala sawaabi, ñoom ñëpp a ni ci dëgg. Waaw, donc loolu sëñ Tuubaa mi ñu naan murid la ak ñi ñu naan murid la, moom moo wax loolu, parce que moom ci boppam moo dëggal leneen la. Waaw, la nga xam ne moom boo ko doon laajte dañuy defe ne bokkul yi, moom moo njëkk a taxaw dëggal ko. Waaw, donc Sénégal moo tax ma jàpp ne Sénégal dafa nekk une famille. Dafa nekk une famille boo xam ne bii kenn ku ci ne nag ci ñooñu ñëpp la nga man, la la Yàlla man loo moom nga man, la la Yàlla xiir moom nga def, sab coono ak la la Yàlla fay méngoo na. Waaw, loolu am na. Waaye formation boobu moo tax ñooñu ñooy ñi nga xam ne damay wax en général ne Sénégal boo ko dee seet, ñi nga xam ne ñoo jox indépendance dëgg Sénégal mooy nit diine yi. Waaw, am na jamono yoo xam ne yi diine naar yi dañoo def ne ñoo ko moom, nga xam ne dañuy ñëw ci Afrique, ña fa dooni jullit ñu di leen fayu ay daanaka impôt. Waaw, di leen teg ay soxla, di leen forcer ci ay yëf, ndax di leen wan ne daal diine ji ngeen dugg noonu leen ci dugal, te diine ji suñu diine. Waaw, di leen ca xeeb. Nit yi diine yi ñoom ci Sénégal, ñoom laa xam fi nit ñoo xam ne ñi am nañu indépendance. Ndax diine Sénégal léegi buñ ko dee wax muy diine murid yi ak diine tijaan yi, lu ci nitu Sénégal ci lañ koy sukkandiku. Waaw, waa Touba diine yi Cheikh Ahmadou Bamba doy na leen sëkk. Waaw, gisuñu jëruñ ñuy dégg mu ne la karab. Waa Tiwaawan diine yi El Hadj Malick doy na leen sëkk. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne li ëpp ci nitu Sénégal ñoom la ñuy déglu. Waaw, léegi nag enseignement, bëgg naa sëñ Lamine, maa ngi lay kii doon waxtaan ci mbirum éducation. Ñi nga xam ne ñoo jàng ci réew mi arab ak ñooñu seen gëdd gi ñu war a am ci réew mi am nañ kon gaa, parce que ñoom gis nga liñ créé ci affaire mbirum li ñuy waxi tariixa ak li ñuy waxi yooyu. Loolu seen leer na nañ. Waaye am na reconnaissance bu ñu leen war a reconnaître boo xam ne bii reconnaître luñ ko sur le plan institutionnel. Waaw, léegi réew mi dañuy wax ne maanaam ka jàng tubaab moo war a yor réew mi, bala ngaa nekk président nekk nga yooyu ay erreur dong la yoo xam ni danañ dem a dem a dem ba xam ba fàttaliku ko mu di erreur kese. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Bachir. Defe naa ne kon mbokk yi ñu ngi ci catul émission bi. Kon rek bu ñu déggee sa wax rek, dafa mel ne kon li nga créé ak li nga fi jot a wax lépp, dafa mel ne daal kon nit ki moom moo yore développement boppam. Inna Allaha la yughayyiru maa bi qawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim. Ku nekk rek lii Serigne Touba di woy himma muy itte, dafa mel ne ku nekk loo bëgg rek mën naa nekk. Lii tax mu mën a nekk nag mooy nga bëgg mu nekk, taxaw ci mu nekk. Daanaka nit ki mën naa ne lu mu xalaat rek mën naa nekk, waaye nag bu gëmee ne mën naa nekk te dox ne mën naa nekk, dina nekk. Loolu ma ñun mën nañ ci joxe exemple boo xam ne ni ci Sëñ Touba lañ koy tibbee. Sëñ Touba bi nga xamante ne ni li mu bëggoon ba taxoon mu tukki, loolu boo dafa mën naa ne lu impossible, waaye lu impossible amut, mais loolu ci jamono yooyu dafa mel ne dafa impossible, waaye teewul mu ne moom laa bëgg. Waaye ba mu ko bëggee itam ak nam ca doxe, gis nga am na ko. Loolu aw yoon la rek. Muy Sëñ Tuubaa wax ne isa ajabat ka xisaalum in fa kunhu yakun min ka maa yujibu. Nu nit mel rek, boo jéemee mel ni moom dang ni mel, ndax nit nga ni yow. Kon lépp loo xam ne nii bëgg nañ koo am wala ñu bëgg faa àgg, ñun ci suñ bopp ñoo war a jéem a àgg foofu, dinañ fa àgg, dinañ ko man. Kon léegi mbir mi entrepreneuriat la, ku nekk yaa koy jëlal sa bopp, demal sa bopp fa muy àggee itam, sa himma ak sa itte ak sa jom, sa détermination moo ko fay àggal. Kon ku nekk loolu nag yaa koy jëlal sa bopp. Kon sëriñ bi, waxtaan wi am na solo lool, ñu ngi lay sant bu baax ci nangu gi nga nangoo ñëw malgré sa waxtu wu cher. Di la sant, di la gërëm, yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon bàyyi xel fépp.
Ñu ngi leen di dig daje ba beneen yoon, di sant Serigne Cheikh Sam mi nga xam ne nii moo nekkoon ci caméra bi, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.